May li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ousmane Sonko mi yoon xëye woon ay mbiram démb, moom la yéenekaay yi xëye tey. Ubbi L'Observateur, mi ngi ñuy wax ne tribunal instance bu Ndakaaru càmbar na kaabu Ousmane Sonko démb. Ginnaaw 10 waxtu yu ñu plaidoyer, suba ci alxames ji ca lay joxe werdikam. Ci la ñuy xam ndax Ousmane Sonko dañu koy delluwaat ci liste électorale yi am déet. L'Observateur mi bind ne avenir Sonko suba la, teg na ci di ñu wax ne lépp moom Ousmane Sonko mi ngi wékkee jamono ji ci décision bu juge Racine Thione. Audience ba ak na mu demee woon it lépp, L'Observateur mi ngi ñu koy nittali. Journal L'Info feelu ko ba dañuy wax moom it ne audience ba bari woon na ay xët-xët démb ci diggante avocat yu état beek avocat yu Ousmane Sonko yi. Avocat yu Ousmane Sonko yi, kenn ca di maître Babacar Ndiaye, L'Info ne nañu dem na démb bay wax ne état buy woyu woyu la ak état buy bandi bandi la ñu ko séqal. Maître Aladji Diouf bokk ci avocat yu état bi tontu ko ne ko bu ñu demee ba ca kanam danañu xam kan mooy bandi ak kan mooy woyu. Anki dina kay nañu ñaari wàll, muy avocat yu Ousmane Sonko ak avocat yu état bu Sénégal, kenn mayul dara sa morom démb ci audience ba, coup pour coup. Ci jamono ji ñuy xaaree dogal bi yoon war a jël ci mbir Ousmane Sonko suba ci alxames ji, Le Quotidien li mu ci seetlu moom mooy Ousmane Sonko téyeetul temps bi, ndax dossier bu demee pourvoi dafay gën a yàggal procédure bi, te bu boobaa Ousmane Sonko mën na faa jaare folklore ci dépôt de fiche yi. Journal Les Échos tënk audience démb bi ci ñetti mbir, mu di dëkk bu ne tekk, dara yënguwul ci Ndakaaru, ay avocat yu doon defante ci tribunal ba ak Ousmane Sonko mu war a toog xaar suba ci alxames yi ngir xam ban tànk lay taxawi. Sud Quotidien moom it xëy taxaw ci mbiri Ousmane Sonko yi. Li mu ñu bindal ci xëtamu njëkk mooy suba ci la tribunal di tranché. Diop Jama di maître Moussa Diop moom it mi ngi ci yéenekaay. Journal Libération mi xëy dikk ak ñun ca fa enquête ba toll, mi ngi ñuy xamal ne li yàggal yëf yi mooy bëjoo gi am ci diggante maître Moussa Diop ak enquêteurs yi jëm ci document yamu yore ak authenticité ba. Garde à vue gi waroon a jeex tey ji ci àllarba ji, yéenekaay bi nee nañu dañu koy prolongé. Plainte gi ko Aly Ngouille Ndiaye plainte it, plainte ba parquet ba yónnee na ko waa sûreté urbaine. L'Observateur mel ne ku naan ñu moo taxit moom Aly Ngouille Ndiaye convoqué nañu ko ca sûreté urbaine, moom ak Ousmane Cissé mi newoon ni jamono directeur général mine ak géologie, ñoom ñaar ñëpp jot nañu seeni convocation. Les Échos dañu xamal ne moom maître Moussa Diop fa mu taxawoon fa la taxaw ba léegi, la mu waxoon dindiwu ci serwe. Suba ci alxames ji, yéenekaay bi nee nañu ci lañ ko war a defeere tribunal. Moom mi ñu war a defeere di Diop Jama, maître Moussa Diop, source nee nañu bërki démb ci altine ji ay boori 2 heures du matin ci la ñu bouclé woon enquête ba. La tax ba yóbbu luñ ko woon procureur bi mooy dañu doon bañ kaawam fekkante fa kaaw Ousmane Sonko ca tribunal ba, ndax bu boobaa réglé ko day compliqué. Journal Bés Bi Le Jour moom xëy di ñu gën a xamale ak ki waral coow leeg mbambuli di maître Moussa Diop. Portrait la ñu defal, tàmbale ko ca Podor ga mu fekk baax ba ca Sorbonne ga mu jànge. Bañkat bu taqe, brillant rebelle, noonu la ko yéenekaay bi tudde. Ni mu tuddee boppam moom maître Moussa Diop it, journal bi mi ngi ñu ko wax, nee nañu mooy Samba Dogata. Anta Babacar Ngom gazeti nañu ko. Le Témoin moo ko bind ci xët bu njëkk ba dañuy wax ne ginnaaw karawaanam bi ñu tasoon ca Kolda ak fitna démb, ay grenade lacrymogène la ñu ko dogale ca Podor. Source nañu ñoo nga cay wax ay blessé yu bari. Li mu dund démb moom Anta Babacar Ngom borom arc moom ak i gaayam, yéenekaay bi di Source A nee nañu gendarme yu Podor yi la ko jiiñ. Ousmane Sonko mi ñuy jiiñ dafa encaissé ay milliards yu bari ci waa Qatar. Point Actu nee nañu moom li ko ci jaaxal mooy coow li ba léegi kenn déggu ci kii di Guy Marius Sagna, te ko xam Guy Marius Sagna xam ne loolu du jikkoom. Guy Marius Sagna mooy koo xam ne lu ñëw yoonam a nga ca. Ahmed Youssouf Benjalou mi ngi ci xët mu njëkku Libération. Kuréel gi mu jiite di Association des départements du Sénégal, seen ndaje mañ doon def ca Saly ga ca Mbuur, ci la yéenekaay bi xëy dellu si ba dikkaat ak ñun ci revendication yi mu fa yëkkati. Moom Ahmed Youssouf Benjalou nee na seen bëgg-bëgg bu njëkk moo di ñu taxawalal département yi ci Sénégal seen fiscalité bopp. Foirum Ndakaaru bi ci boppam, ndax dee su ko fi jële benn yoon? Ab laaj la bu journal bii di Le Public xëy samp ci xëtamu njëkk. Loolee ginnaaw ab reportage bu mu def ci 31e édition foiru Ndakaaru bi am jamono ji. Jamono ji waa quartier Guy Mouride ga ci Rufisque Est, Les Échos nee nañu noyyiwaat nañu bu baax a baax. Li tax nee nañu mooy benn waay bu fa newoon la jël leen huit waaja la ñu teg loxo. Waaji nam doon def mooy da daan déguisé wu, bàyyi ba guddi mu dugg ci kër yi di sàcc. Kër gu mu mësaan a dugg day yër néeg yi, bu fa fekkee femme mariée buy nelaw moom kese, mu génnee paaka teg ko ko ngir jéemoon koo violé.
Sticker Rapido, Touba Darou Salam Caro Prestige, CCPS, comptoir commercial de plomberie.